هداية الله تغني عن هدى بشر، من يلتفت منه مع قرآنه يفدي. هداني الله بالماحي ومنزله، وغير ربي في الدارين لم يفدي.
Aouzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabil karim wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen ñuy topp fu ngeen mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di am mbégte baax ànd ak yéen ci jotaay yi nga xam ne ñu ngi koy amal ngir laabirante ak jëriñante. Tey fas yéene waxtaan ci lu gàtt, waxtaan woo xam ne ab yóbbal lay doon ci ki nga xam ne namm naa màggal te bëgg lum néew néew mu xam sabab bi ak nan la ko war a defee ak yan la ci war a matandiku wattandiku. Ndax mbir mu nekk bala nga ca soobu war ngaa xam lan mooy ab àtteem, war nga koo xam ba noppi. Waroo nekk rek koo xam ne at mu jot nga gàddu sab saak màggali, te buñ ne la woon lu tax ngay màggali doo ko xam. Kon jaadu na nga xam lu mu néew néew kan la ñuy màggalal ak kañ lañ màggal gis tàmbali ak sabab bi. Ki ñuy màggal sil moom xam nañ ko bu baax. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moo sàkk woon ñu sant la ko Yàlla saa su bis bi dellusee. Sëriñ Tuubaa xam nañ ko, doomi Maam Mor Anta Sali la ak Soxna Jaara Buso. Loolu jërul ñu di ci waxaat ndax ñëpp xam nañ ko bu baax. Mi ngi génne àdduna 1853, génn àdduna 1927, dund 75 ans. 75 ans yi, 35 ans yi mujj yëpp ci loxo tubaab bi la ko nekk. Bi mu amee 40 ans ci la nekk ci ay loxo ba ni mu fi jógee. Bis bi nag ñi nekk te muy màggal Tuuba, li ko waral mooy bis bi nga xam ne ci la Sëñ Tuuba génnee dugg ci nattu yi. Li ñu xam nag mooy am nattu nit baaxuwuta màggal bisum nattu, waaye day bis boo xam ne Yàlla suñu borom da ko cee defaloon ay tawféex yoo xam ne da koo ñaan Yàlla, Yàlla ci bis boobu la ko may, moo tax mu di ko sant Yàlla, di sant suñu borom. Bis boobu mi ngi tombé woon nag 18 safar 1313, bis bi Sëñ Tuubaa génnee dem ci nattu bi, mooy bis bii ñuy màggal. Comme ni ko Sëñ Fallu waxee, Sëñ Fallu wax na ci ne bis bi ñuy màggal mooy bis bi nga xam ne ci la fi génnee dem ci tukki bi. Kon 18 safar mooy bis bi Sëñ Tuubaa génnee woon dem ci tukki bi. Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu bi mu nekkee ci nattu yi ba jeexal, ba suñu borom xamal na ko ne ko nattu yi jeex na nag, léegi ay maye ci des, ci la nag commencé sant suñu borom ci tawfiix gi mu ko defalal ba mën a liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wax nañ ni Sëñ Tuubaa tàmbali na cantal boppam bis bi, di ci santal boppam boromam, tàmbalee ko 1918. Ci li ci nekk ci histoire ak kam digaloon mu jëloon béy woo dem weccu ko ab gàtt ak yooyu yëpp, doo jar ñu ci guddal. Kon ñu xam ne sëñ bi defal na ko boppam di commencé 1918, 19, 20, 21 nag ci la ko woo mag ñëpp ne képp koo xam ne sama mbégte sama mbégte la, su bis bi ñëwetee nag ma ci sant la suñu borom. Mag ñi tàmbali ko. Wax nañ sax ñoom ci seenu xiir dañ ko jàppe woon, daan ko tuddee tabaskiwaat. Ci la leen sëñ bi ne leen nag dégg leen, ndax man ka nekkuma nit kuy sos ci diine, waaye sant rek nañ sant Yàlla, nañ ko def bisub sant. Bi fi Sëñ Tuubaa jógee, kenn ku nekk da nga ko daan defe fa nga nekk. Sëñ Modou Moustapha, ndax sëñ bi mu fi jógee 1927, Sëñ Modou Moustapha moo fi nekk ba 1945, mu jóge fi, Sëñ Fallu ñëw. Sëñ Fallu bi ñëwee 1945, 46, 47 nag ca la woote màggal gi fii ci Touba. Bi mu ko wootee moom wax na la tax mu woote ko, ndax wax na ne woowuma leen ci dara ngir dara, waaye rek damaa doon nit koo xam ne rek bëgg naa ñëpp jariñu, bëgg naa lu baax lu ma nekk bokk ñëpp, moo tax ma woote bis bi. Gis na ko li tax Sëñ Fallu woote ko mooy nit ñëpp ñëw di ko defandoo fii ci dëkk bi, ñëpp àndandoo bokk ci njëriñ li. Mu nekk nag loo xam ne buñ ko jàngatee ci wàllum maanaam ci côté yu bari, dañ gis ne amaan na njëriñ ci côté yu bari, ndax daana tax murid daan dajaloo ci Touba ci at mi. Fu ko defee loolu mbokk yi danañ ci mën a gisante ak kilifa yi, ni ko noonu ki jiite yoon wi dana mën a am occasion mën a dajale waan murid yi wax ak ñoom. Bëri na daal màggal lu muy andi buñ ko jàngatee ci côté yu bari. Ba jamono jiñ toll, li muy dugal ci réew mi ci wàllum économie kenn xamul nu mu toll, li muy jur ci ay daje ak i xamante kenn xamul lu mu toll. Nit ñi dañ ci occasion di ñëw Touba di si jokk seeni mbokk ak yu bëree bëri daal yoo xam ne lépp lu lislaam digle la, lu lislaam bëgg la. Kon ci tënk loolu mooy histoire màggal. Léegi nag mu des yi nga xam ne Xëy na mën naa am jombut ngeen bëgg koo laaj ci ay laaj.
Maanaam li ñu bëgg a laaj mooy màggal ko nan la ko nit mën a defee ba nga xam ne maanaam di nga màggal na mu waree. Te doo ci te maanaam nga mën cee am tiyaaba, suñu mën ci am ngërëmal suñu borom, bañ cee dugal dara lu ci bokk. Ndax gis nañ ma bëri na ci ñoo xam ne daanaka màggal gi riir la mooy andi bu ñu ñëwee sañ, dañuy ñëw rek sañ see dem seet seen bokk, seen xarit, xam nga daal ñu koy def mel ne daal saa visite rek. Waaw, comme loolu fa tubaab faral di def ci dëkk di seet di wër bërëb yu rafet yaa am ñoo xam ne ñoom daanaka noonu la ñuy màggal.
Waaw, màggal moom ni ko nit ki mën a defee mu jariñ ko mooy mu def ko ci ni Yàlla suñu borom diglee jëpp jaamu Yàlla gu muy def. Ndax màggal xëy na ni Sëñ Fallu leeralee moom day mel ne dafa xamoon liy ñëw, xamoon na ko sax, ndax ñoom dara ump leen woon liy ñëw seen kanam, ndax suñu borom fañ tolloon ci seen borom. Moo tax ba muy wax dafa wax ne dañ koy màggale ci jaamu Yàlla, ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jàng alxuraan ak xasida ak bernde, ci sartub lu ñuy tere bañ cee rax. Sëñ Fallu noonu la ko waxee, daane dañ ko màggal ci jàng alxuraan ak xasida ak bernde ak jokk mbokk, ci sartub ñu nit ñi bañ cee def lu ñuy tere. Kon képp koo xam ne yaa ngi màggal si te sa lay sa yéene mooy ñëw rek di wër dëkk bi ak solo ko simiku, wala di topp dal yi di wëndeelu, wala nga am fi yeneen yitte yu dul ñëwal sant la sëñ bi, xamal ne sëñ bi diglewul loolu. Sëñ bi li mu digle mooy ñu sant la ko boromam. Sant sa borom nag day wuutee nga def lu borom bi tere. Sant borom sa borom bu ñu ko waxee mooy xéwal gi mu la defal nga sant ko bu baax, yëg ne lii kat Yàlla defal na la ko tey aajo woon nga ko, nga sant ko ci bu baax. Loolu nag day wuuteeg nga di ci dugal ak mooy wala nga di ci dugal lenn lu ñuy tere. Kon ki màggal daal ngir bëgg a màggal ci anam gi mu gëne, na fexe moytu def lenn lu ñuy tere, na fexe moytu def lenn loo xam ne lislaam da ko xaraamal, na fexe def lenn loo xam ne, na fexe ba moytu di def lenn loo xam ne bu ko ci sëñ bi fekkoon dana rus lool. Maanaam ci tënk daal lépp loo xam ne buñ la ci bu la ci bu la sëñ bi ñëwoon di la xool doo ci nekk. Kon nit ki na ko moytu ci màggal. Kon loolu ñuy wax histoire la bu gàtt ci màggal. Wax nañ li ko sabab ak ni ko sëñ bi daan màggale ak ni mu ko digalee ak li tax sëñ Fallu joxe ci ndigal. Boobu ba léegi nag ñu ngi koy màggal. Képp koo xam ne daal bëgg ngaa màggal màggal gu dëppoog ni ko sëñ bi digalee woon, na nga fexe ba defe ko ci ni ko sëñ Fallu waxee, te mooy jaamu Yàlla ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jokk mbokk te bañ cee rax lenn loo xam ne lu xaraam la, bañ koo def bërëbu dajewukaay di def lu bon. Ndax nañ xam ne jëf ju bon waxtu wu ne day bon, waaye nag mi ngi gën a bonee ci bërëb bu baax ak waxtu bu baax. Bàkkaar am na bërëb yoo xam ne boo ko fa defee dañ koy yokk, ni ko am na waxtu yoo xam ne boo ko fa defee dañ koy yokk. Nit ki mën a nekk fa mu nekk mooy bu jógee foofu ñëw Tuubaa, bu mooyee bàkkaar dañ koy gën a yokk. Ni ko noonu ci jamono ji nga xam ne jamono màggal la, jamono waxtu barkeel la, yu mel noonu ni ko nit ñi moytu bu baax a baax. Te it na nit ñi moytu it di sàggan. Sàggan mooy nga jóge fa nga jóge ñëw màggal si ba delluwaat te amoo yéene denn yéene judut ñëw rek dal fenn ba màggal ga jeex. Da nga war a ñëw am yéene màggal si, am yéene màggal si sant le Sëñ Tuubaa boroomam, am yéene wuyu si woote Sëñ Fallu bi. Loolu nga war a def sa xel, waaye waroo jekki-jekki rek ñëw dugg ci oto yi ñëw toog màggal, toog ba màggal gi jeex nga dem. Nga xam ne yow bu ñu la laajoon lu tax nga màggal doo ko xam. Loolu it ab jullit du doxee noonu, ndax suñu borom Yonent bi sallam dafa wax ne innamal a'maalu binniyaat, jëf ju nekk la nga ci yéene rek nga ci am. Kon nañ bàyyi war xel baax yéene ji ci jëpp jëf ju ñuy def, liggéey booy mën di liggéey na nga ci yéene jaam Yàlla ak na nga ci yéene dab ngërëmal Sëñ Tuubaa. Kon mën nañoo bañ a guddal rek, loolu ab yóbbal la woon ci képp koo xam ne yaa ngi bëgg a màggal si. Jàpp nañ ne boo ko bàyyee xel di nga mën a màggal ci anam gi mu gëne. Ñi ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ñun ñëpp, te kenn ku nekk mu defal nu màggal gu dëppoo ak ni ko Sëñ Tuubaa bëggee. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
هداية الله تغني عن هدى بشر من يستفد منه مع قرآنه فدي. هداني الله بالماحي ومنزله وغير ربي في الدارين لم يفدي. إذا تلوت كتاب الله واجاني نفع وسر وتامر مع الحفد. ذكري وشكري لباق لا شريك له بالنطق والخط والأعمال بالجسد.